بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin il karim wa ala ali baytihi al kiram at-tayyibin at-tahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen émission bii di Al Lawhu wal Qalam, di am ci site internet bi di Al Khadimiya, doon émission boo xam te ni dañ ko jagleel lu jëm ci bind ak li ci aju. Ñu ci dalal nag ay boroomi xam-xam, ay gëstukat, ay bindkat ràññee ci yoon wi di yoonu murit. Tey war a doon jataayub 37. Ñu ci ànd ak mbokk moo xam ne ku ñu xam ci dëkk bii di Touba la, waaye ku ñu xam sax ci réew mi di Sénégal ak ci àdduna bi, di gëstukat, di bindkat, di Sëriñ Alhaaji Njaay. Ñu gën koo xam ci Sëriñ Alhaaji Njaay, Sëriñ Daara. Xam naa dañ koy jox rek mu nuyoo. Ci biir nuyoo bi mu defaale présentation boo xamante ni dana ci tënk lu jëm ci ay jaar-jaaram ci wàllu njàng ak yenn téere yi nga xam ne jot na ko sottal ci jamono ji ñu toll. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad wa ala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nii lay nuyu di la ziyaara bu baax. Am naa jaar ci sant yi moom booy ma ne suñ Xudar rek. Di la nuyu bu baax sëñ Mbakke, di la di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo mu jàll ci mboolem ñi nga xam ne ñooy topp chaîne bi nga xam ne moom Alxadimiya. Di nuyu suñu mbokkum technicien bi nga xam ne moom la ñu jàkkaar lool. Di am mbégte it ci jataay bi, di jéggalu ci waaj gi ay yoon muy ñàkk am ngir sunu ñàkk jot, waaye ñoo ngi ci jéggalu baax a baax. Ndax damay wax ne yu mel nii moom ñaare ku la ci woo rek dalaa bëgg a jariñ rek, dalaa bëgg a dimbale. Kon lépp luy nuru ak ñàkk gaaw a sotti waru caa am. Kon ñoo ngi jégalu loolu baax a baax. Ginnaaw loolu, ngir présenté wu, ñu ngi tudd Alxaaji Fadilu Njaay. Sëriñ Fadilu la ñu sunu waajur tudde, ñu dañuy wax Alxaaji Njaay. Dem ba mu yàgg nag ñu dolli ci Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi ji, ngir kër Sëriñ Fadilu ay Alxaaji Njaay yu fa nekk yu bari ca léeg-léeg ñu ñuy jaawale. Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi it, Cheikh Ndindi mooy sama waajur, Sëriñ Cheikh Ndindi Njaay mooy sama waajur, moom it Sëriñ Fadilu lañ ko tuddee. Kon loolu mooy Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi ji. Sëriñ daara gi moom métier la moo xam ne ku nekk ak la nga nekk métier da nga koy tiitaroo, di ko damoo. Ma jël ko moom it comme métier, fas yéene ko dund sama dund gépp incha allahu taala, doon ab sëriñ daara. Moo tax muy Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi sëriñ daara. Kon loolu moom mooy lu aju ci tur yi. Yàlla dogal it ñu yëngu ci jàng ak jàngale. Suñu waajur Sëriñ Cheikh Ndindi Njaay ak soxna Ummi Touré, xëy na wax ci suñu askan du ko jar. Lu jëm ci wàllu wi nga xam ne moom mooy jàng ak jàng it, Yàlla dogal na ñu ngi tàmbalee jàng alxuraan ci ku ñu wax Sëriñ Alxaaji Njaay, moom it Sëriñ Alxaaji Njaay dong nekkoon fii ci marché, jàngal na samay mag ñi nekkoon ci kër Sëriñ Mafari Njaay rahmatullahi alayhi. Fala dale Sëriñ Alxaaji Njaay moomu jàngal, donte yàgguma fa ndax baasin miim alif laam laam xoo alif laam raa laa fa jàng. Yàlla dogal sama waajur jëlee ma fa yóbbu ma ci daara Sëriñ Masayer Njaay, ñu koy wax daara Baay Ngumbu. Daara Baay Ngumbu maa ngi fa jàng ba toll fanabatnaahu bil araa'i huwa saqim. Sama waajur jëlee ma fa yóbbu ma Touba Bago ci daara Sëriñ Ahmadou Daali Njaay. Ñoom ñaar ñëpp muy Sëriñ Masayer ak Sëriñ Ahmadou Daali Njaay, yàlla na Yàlla yërëm ca jéggal leen, ndax jiitu ji nañ ñu suñu sëriñ yoo xam ne def nañ ci ñu lu bari. Sëriñ daara sëriñ daal di fa laa wàccee alxuraan ba toppaat fa. Ginnaaw ba nag laa fa jógee ñëw ci daara Sëriñ Amar Ndiaye ci ndigalu sama waajur. Ñu ñëw Sëriñ Amar Ndiaye hafidahullahu taala wa raah, mi ngi fi, sorewuñ daara nii. Moom fa laa àggale sama alxuraan, ci loxoom laa bind ñetti kaamil.
Alhamdulilah. Ginnaaw loolu nag dama caa jóge rek daal tàmbali jàngale. Dama caa jóge rek daal di tàmbali jàngale, ndax ñoo ngi njëkk tàmbali jàngale ci daara ji nga xam ne Sëñ Amar moom moo ko yoroon fi ci Touba. Jóge fi dem Ndakaaru. Bi mu demee Ndakaaru, ñu nekk fa maak sama mag di ñuy wax Sëriñ Fallou Ndiaye Mbeleñ. Lu jëm ci wàllu sàkku xam-xam it noonu, ñu dal ci tàmbali def ko muy suñu yitte, boole ko ak njàngale mi. Yàlla dogal jaar nañ ci ay daara, ci daara xam-xam yi ci dëkk bi. Fu mel ne Sëriñ Mamadou Cheikh Ahmadul Fadil mii di moom laa njëkk a tudd, jàngal na ma ci ay téere lu bari. Jàng naa ci daara Sëriñ Moustapha Mbaye, jàng naa fa ay téere moom it. Jàng naa ci ku ñu wax Sëriñ Cissé mi nga xam ne moo nekk ci cinq bâtiment Madiana. Jàng naa fa moom it ay téere, toppaat fa it ay téere, di ko dégg wax dëgg Yàlla li muy jàng moom it. Ginnaaw loolu nag ñu nekk di jéem di gëstu fu ñu toll, di jéem di ñeme ab liir ak gëstu. Xëy na fi ñu bëggoon a àgg ci am njàng àgguñ fa ci am njàng, ndax ay zuruuf ailiya yoo xam ne permettre moom may continuer noonu. Sama waajur dafa nekk mag ba noppi nekkoon ci waañ ca ma doon jéem a góorgóorlu ngir mu génn ci waañ. Moo waral ma teel a takk soxna, ay responsabilité teel nekk sama loxo sama kaw. Moo waral ma mujj ma wéyal sama njàng ni ma ko bëggee, ni ma ko bëggoon a wéyal. Lay wax gone yi jamono yi am naan leen jànguma ndax ni ma bëggoon a jàngi jànguma ko. Kon ci wet googu alhamdulilah, loolu moo ci sunu jaar-jaar. Ñu nekk ci gëstu nag, di jéem di ci góorgóorlu, di jéem a feeñal lenn ci li ñuy jàng. Moo waral téere bi ñu bëgg a waxtaane am na bu ko jiitu, am na boo xam ne jamono Sëriñ Saalix radiyallahu anhu laa ko njëkk a def, muy ci way. Lu jiitu nag daanaa way ci wolof, way ci wolof yoo xam ne jëm ci ay farata lay doon ak lu mel ni ki tasawudu subaan, way naa ko ci wolof. Lu mel ni ki baabu thani ci tasawudu al jawhar nafis, moom it way naa ko ci wolof, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dinañ ko way ci wolof. Téere bi njëkk a bind ci arab daal ca way ko ay way la woon, mooy manbaul manafi min ad-durar lawaami li riwaayati warshin an naafi. Téere boobu moom it téere bu ñuy wax an nujumu tawaali, muy ad-durar lawaami, sharh bi tudd an nujumu tawaali, moom laa jàng, gis mu am njëriñ lool. Waaye dañoo boole riwaayatu warsh ak riwaayatu qaaluun, muy xiraatu naafi al imaamu naafi rahmatullahi alayhi. Ma ne naa ko jéem a ber warsh, ginnaaw moo gën a not fii, moom lañ gën a xam, ñu bari xamuñ qaaluun bi, naa ko jéem a ber génn ko muy lu war a mat 446 bayit moom la woon. Mu jël ko jox ko sëriñ Abdourahman mu Daaru Muxti xafisahullah wa raa, mu topp ko. Wax dëgg Yàlla nga xam ne topp bi it damay jóge fii dem Daaru Muxti yendu fa, léeg-léeg ma def ko yendu fa di ko def muy ba ay fan ay yoon yoon yoon. Léeg-léeg mu jox ma ne ma lii boo ko mënee jubbanti, léeg-léeg ma jubbantee ko ci kanamam, léeg-léeg ma jël mu xaw a bari ma ñëw indi ko jubbanti delloowaat ba ni nga xamee ne téere bi amee sa ci kóolute. Ma woon ko ay mbokk yoo xam ne it am nañu ak xereñ ci wàllu googu, ñu rafetlu ko. Te bu yéene rek laa ci dox wax dëgg Yàlla. Ma jox ko nag Sëriñ Saalix radiyallahu anhu lu jiitu mi nga xam ne ñu ngi koy mool, doon sàkku ndigal ci mool gi. Sëriñ bi dama ko fi bàyyi ma yër ko. Ma bàyyi fa téere ba mu am 15 fan, fukkeel ba ak juróom benn, Sëriñ Saalix radiyallahu anhu woo ma. Ma ñëw mu ne ma téere bi de am nga ndigal lu mool ko, man nga koo tasaare, téere bi am na solo lool. Noonu la ma ko waxee daal ne ma day maa ngi doo ko gis de ko ku way ci riwaayatu Warsh, maa ngi ko doo gis. Men démb rek ñoo ci wax, maa ngi mel mbokk Sëriñ Abdul Baraka Mbàkke mi nga xam ne moom it ku taxasus ci fànn googu la. Mu ne ma loolu moom mu wax ma loolu, mu wax ma maa ngi doo gis sa téere bi laa njëkk gis ko ber Warsh way ko. Ma ne ko loolu Sëriñ Saalix waxoon na ma ko radiyallahu anhu. Waaye Sëriñ Saalix dafa am anecdote bu ci am boo xam ne moom dafa sedd sama xol lool. Keroog dafa maa wax ne ma téere bi mën nga ko tasaare, waaye bala nga ko tasaare de gis naa ci ñaar. Benn bu njëkk bi moom mooy da nga wax yaqulu Abdullahi dil Jalali Fadilu Njaay mustawtinu Sangaali. Daal ne ma li jëkk moom mooy mustawtinu Sangaali gi dindi ko, defal mu waatinu Sangaali, xat-xat loo fi nga dëkk. Noonu ma ko waxee, xat-xat loo fi nga dëkk. Ne ma donte xam naa lañu jublu. Ne ma ñaareel bi moom mooy Fadlu Njaay ji bi ma ko xoolee ba ni téere bi jeexee, gisuma luy màndargal Fadlu Njaay man la ci ñu tudd sëñ Fallu ñu sant Njaay bari na. Foofu nag ma jël, ma ne ko ma ci amee ndigal Mbàkke, mu ne bismillah, mu jotaay bu neex wax dëgg Yàlla. Sëñ Saliou, Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Yitte woon xam-xam lool, ñoroon ko lool. Ca Yàlla dogaloon ñu amoon fa ab wàccuwaay ngir sunu maam joo xam ne dafa nekkoon benn ak moom. Ma jël kayit ak bi fatir ci wetam, daal di ciy bind: wa shuhira naadimu bismil xaaji jaalahu llahu min alxujjaaji wasmu abihi cheikhu ndindi laa taqul haada tafaaxurun wala ujbun xasal maskanuhu bil asli kaana përi njaay la daa njegee jin jadduhu ma fari njaay lakinnama al maskanu fii dal xaali tuuballati madinatu rijaali. Yoo ko wonee mu daal di muuñ ndeysaan, daal di ma yaa ngi may won ne sëtub Xaali ma Jaxate Kala dëgg nga de, daal di muuñ ndeysaan, muy lu neex. Ginnaaw loolu nag ci laa doog a bindaat bi nga xam ne moom mooy awaamilu tanchit mutaallim li xifdi kitaabillahi al-mun'im, muy téere boo xam ne moom it ñu ngi jublu woon ci pédagogie, bu ñu ci duggee danañ ci gën a mën a leeral incha Allah taala. Ginnaaw boobu it ci la ñuy bind téere bu tudd Minanu Rabbil Arsh fi qawaa'id riwaayati Warsh. Boobu it nasru la, boobu génneeguñ ko sax, wax tasaaroogut. Ginnaaw boobu nag ci la ñuy bind téere boo xam ne mi ngi tudd Manhaju Tarbiya lil Ummati Islamiyya, nga xam ne moom it téere Abdullahi Nasir Albani bu tudd Tarbiyatu Awlaad fil Islam, moom laa jël, moom it jël bunt yi nazm ko mu nekk ab alfiya, 1000 bayit la. Moom it ñi ngi ci yoonu, xëy na xool nu ñu def ba mu génn incha Allah, mi ngi ci loxo yi ñu koy topp. Yàgg na lool nag biñ ko génnee, ndax biñ ko bindee, ndax yaakaar naa 2008 wala 2009 la noppi woon ba jumut. Kon loolu ci yenn ci téere yi la. Am na buñ bind tuddee ko Xilyatul Mu'min min axlaaq xayril mursalin, nga ne moom ci wàllu jikko la jëm. Moom it nasroo guñ ko, génnee guñ ko. Am na it bu ñu bindoon ci làmmiñu anglais, ci ay muxaawala bu ñu ci doon def, tuddee woon ko How to Learn English in the Daara, waaw, nan ngay jàngi anglais ci daara. Loolu it waaye Yàlla dogal na génnegul woon. Bokk na ci produit it xëy na lu jëm ci wàllu karaté, ndax xëy na dañ ci yëngutu. Am na benn kii bu ndaw buñ ci bindoon boo xam ne mi ngi jëmoon ci wàllu leeral li ñuy wax les positions d'Achi yi, maanaam taxawaay yi nga xam ne moo am ci karaté, bu nekk nan la tudd, lan moo ko wutale ak morom ma. Yooyu ci lañ defoon ab leeral boo xam ne ab stage lañ ci defoon bu yaatu. Fi ne nii ñuy wax ak yow, ñi ngi bind benn téere ci boo xam ne mi ngi tudd, ñi ngi ko titre bi ñu ko jàppeegul, dana soppeekul du soppe ak guñ ci ndax génnagul, waaye le maître des maîtres lañ ko tuddee, muy jàngalekatu jàngalekat yi, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu pédagogie, ci wàllu karaté dañ ko ci indi, lépp lu jëm ci histoire karaté dañ ko ci indi, lépp lu jëm ci wàllu position yi am muy taxawaay dañ ko ci indi, lépp lu jëm ci wàllu dóorin yi am dañ ko dindi, wéqin yi am dañ ko dindi, dañ ko indi, parade yeeg yëpp dañ ko indi incha Allah taala. Mu nekk téere boo xam ne ñu ñaan Yàlla mu àggale ko jàmm, waaye dana yaatu incha Allah taala. Loolu kon bokk na ci liñ bind. Karaté boobu ci sunu histoire la bokk, ndax ñoom 92 lañ ko tàmbali woon def, ba Yàlla dogal nag 99 lañ am sunu ceinture noire première dan, ba 2018 bi ci la ñu am sunu cinquième dan, suñu ceinture noire cinquième dan. Yàlla def na tawfeex ba am nañ ci ab cër au niveau national. Ñi ngi yor ci daara gi it ni nga xamee ne noonu la ñuy ubbee daara alxuraan karim joo xam ne góor ñi la ñuy jàngal, daara alxuraan joo xam ne jigéen ñi la ñuy jàngal, ber ko am franco arabe it boo xam ne dañ fay jagleel góor ñi jigéen ñi, képp ku mokkal alxuraan karim ñëw di fi jàng ci diirum 3 at ñu am certificat. Ci diir boobu it, bu dee xale yi ci daara gi dañuy jàngale karaté, xale yi ci école bi dañuy jàngale karaté. Ñu ngi tuddee Ndongo Daara Karaté Club, affilié wu ci fédération nationale. Mu nekk loo xam lu ami kayit la, boo fi jógee foo mën a dem it au niveau national, au niveau international, yor sa passeport bi nga yor bu karaté, foo dem da nga mën a karaté incha Allah taala. Bokk na ci it ne ci yi nga xam ne ñi ngi ci di ñaan Yàlla ñu defal ñu tawféex, mooy mawaaqifu Cheikh al Xadim fi riayati al Quran al Karim. Boobu it mawaqif yu bari lañ jël, muy taxawaay yi sëriñ bi amoon ci alquran karim, ci am njàngam, ci jàngale ko, ci mokkal ko, ni mu daan warmaale ñi ko def, ni mu daan warmaale ñi mokkal téere, ñi yor téere bi, ni mu leen daan teralee, ni mu daan dégloo alquran, ni mu daan teralee jëmmi alquran ci boppam. Lépp lu jëm ci fànn googu moom it yu lu war a mat 28 yoo xam ne ay xawaayid lañ ko, mawaqif lañ ko tudde, mawaqif Cheikh Xadim la fi riaayatil Quran karim. Mawqif bu nekk ñu leeral ca loo xam ne dañuy sukkandiku ci am mbindam, moo xam ne lam ci waxal boppam doo caa leeral leen.
Loolu nag boobu àggagut, waaye ñi ngi ci, ñu ñaan Yàlla defal ñu tawfeex ba mu àgg. Xam naa ci tënk daal, lii lenn la ci loo xam ne man na ko wax ci yi nga xam ne ñu ngi ciy jéemantu. Ñaan Yàlla bool ñu defal tawfeex bu baax.
Jërëjëf sëriñ Alxaaji ci tontu bu leer bu am solo boobu. Ne leeral nga sam njàng ci wàllu alxuraanul karim, daara yi nga jot a jaar ak daara ju ne la nga fa jot a jàng, ak tamit yenn barab yi nga xam ne warab la yu ñu xam ci dëkk bi, ay woroomi xam-xam yu baree bari nekk fa di fa jàngale téere yiñ baaxoo jàng ci wàllu majalis. Waaye leeral nga tamit téere yi nga xam ne jot nga koo bind, muy téere yu fasantikoo, waaye liñ ci seetlu rek day mel li ci ëpp lépp dafay jëmaat ci liggéeyal alxuraanul karim. Kon sëriñ daara gi dëgg-dëgg feeñ na ci mbind mi bu baax a baax. Ñu ñaan Yàlla barkeel li ci jot a sotti, li sotteegut tamit suñ borom jàppandal ko, yombalal ko ba lépp sotti, ñu mën cee jariñu. Xam naa kon dañuy dugg rek ci téere biñ tànn tey ngir waxtaane ko. Laaj bu njëkk bi.
Am na téere bu am solo bu ñu fàttali li nga wax ci daara ji, moo tax ma rek boo xam ne ñoo ngi ci moom it, muy taqrib bil amsal fi sharhi tuhfatul atfal. Boo xam it boobu it ñi ngi ci sharh tuhfatul atfal la boo xam ne dañ ko bëgg mu jege lool. Ba am na soro, am na ay firi, ay kii yu bari, ñu ko waxeeti, ay sara yu baree bari. Waaye dafa am ñu ciy jàngal te ñu gis ne am na nu mu gën a mën a jegee. Amsaal yi lu mu gën a bari ci gën a bari rek gën a yomb ci ñi nga xam ne ñoo ko jàng, ndax ñu xas mokkal alxuraan lañ ba noppi.
Macha Allah, looloo doon liggéey bu am solo boo xam te ni dafa jëm ci gën a jàppandal ndongo yi nga xam ne mokkal nañ alxuraan ba pare, lu gën a seetal seenum njàng ak lu ko gën a wéral. Looloo liggéey la bu am solo, ñu ngi ñaan suñu borom def ci barke ak tawfiq. Xam naa kon téere biñ tànn ngir waxtaane ko, ci njëlbeen li ñu njëkk laaj rek mooy titre bi, nan nga ko tuddee, ak it bi nga koy taalif ci ban méthode nga ko taalifee, sëñ Alxaaji?
Waaw, jërëjëf sëriñ Mbàkke, ñu ngi lay delloo cant bu baax. Téere bi day, titre bi ñu ngi ko tuddee Awaamilu Tanchiitil Mutaallim li xifdi kitaabillahi al-mun'im, muy ay jëfandikaay lañ ko mën a wax ci wolof xëy na, yoo xam ne day sawarloo kiy jàng ngir mu mën a mokkal alxuraan karim. Boobu damay xalaat ci liggéey bi fu ñu toll, nan la ñuy mën a def ba liggéey bi ñu koy séq ak xale yi ca fitna bi mën a dañ. Nga xam ne xale bi ci boppam mooy am raxba daqiliya, raxba nafsiya, maanaam xemmem teeful boppam, loo xam ne moo koy puus ngir mu yittewoo téere bi, ngir mu bëgg téere bi, ngir mu mokkal alxuraan, ci lu dul ay mbir yoo xam ne day jóge ci bitti, rawatina lu jëm ci wàllu fitna, lu jëm ci wàllu dóor ak lu mel. Nan la ñuy fexe ba mu mën a dañ? Ñu indi aamil yooyu. Boo ko seetloo ci téere bi ba ca mujj mooy duma yi ñuy jëfandikoo, dañoo aaxir wasilatin tustaxdam mooy al-iqaab bi darb. Ca yiñ lay dawaa bi diñ ko booleel mooy am ca bu ko sa loxo laal. Kon li ñu poussé ba dëgg-dëgg, maa ngi koy wax ci njëlbeenu téere bi, ginnaaw ñun dafa am ñoo xam ne liggéey nañ ci téere bi lool, liggéey yu rëy yu yaatu ba mu agsi ci ñun, ak méthode yu ñu mën a jëfandikoo rek, war nañoo xalaat ñu nit suñ jamono lan la laaj. Ndaw ñi jëflanteel ñan xeetu ndaw lañ, jaww ji nekk jan jaww la, xawaanin yi ñu tënk muy loi yi ñu tënk ñu war ko ixtiraam, yan loi la, koo xëtt yan fitna ñoo ci mën a nekk. Yooyu nag ñu gis ne kon nañ fexe ba jël méthode yoo xam dana dëppoog lii ca rutee nag liñ bëgg dana am, njàng mi gaaw, njàng mi rafet, li ci war am lépp mu am ko ci. Ñu tër ko jiital ci njëlbeen gi loolu, muy wax ci loolu lu jëm ci loolu. Ñaareel bi jëm ci wàllu jëmmi alxuraanu karim ci boppam, xam ne ko màgg gi nekk ci moom, teraanga ji moom ci moom, ngëneel yi nekk ci moom, jàngale ko li ci nekk ci ay ngëneel, njariñ yi ci nekk nga xam ne dara war la ko xañ. Doog nag indi nag bunt yi, awaamil yi nga xam ne daa am yoo xam ne mi ngi jëm ci yar, al awaamil at-tarbawiya, am yoo xam ne mi ngi jëm ci al awaamil an nafsiya, xale bi yi nga war a xam ci moom.
Psychologie.
Waaw, yi nga xam ne moom moo jëm ci wàllu pédagogie liñ ci war a def, al awaamil yi nga xam ne it moom mi ngi jëm ci wàllu jikko yi. Yooyu noonu lañ ko tëree ci téere bi.
Téere bi nag bi mu noppee, Yàlla dogal na jox nañ ko ay woroomi xam-xam yu bari. Boo xoolee préface bi, muy muqaddima bi, Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud moo ko def. Ñu ci profité di ko sant bu baax a baax. Ku nangoo sonn ci lu jëm ci xam-xam, ku nangoo sonn ci yitte doomu aadama. Di royukaay, di ko xam ne ku ma naw la, ku sori ci sama xol la, Yàlla seere na ko. Ku jàmbaare lool. Sonn na ci lool ci téere bi. Ba Sëriñ Cheikhouna du la bàyyil ab virgule, ab tomb boo xam ne da nga ko def fu mu war def, point bu sori sori fi mu war a sës, du la ko bàyyil. Waxuma la ak leneen nag lu aju ci.
Topp moom mel na ne moom ñu bari seedeel nañ ko ci loolu, waaw.
Ni mu koy joxe yitte, dara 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 du ko ci bàyyi, dara dara du ko ci bàyyi. Loolu yitte woo ko lool, sonn ci lool. Esan bi noppee nag ci laa ko jox ñu bari ñi nga xam ne dañuy yëngu ci daara, jiituñ ci di suñu kilifa, ku mel ne Sëriñ Abdou Aziz Touré bu Fass Touré, nga xam ne moom it xool na ko def ci taqriis. Boo xoolee Sëriñ Maxtaar Naar Lo bu Kokki, xool na ko moom it def ci taqriis. Sëriñ Mamour Mbacke Cheikh Mamadou Fadal, xool na ko moom it def ci taqriis. Sëriñ Moustapha Diop Ndar, docteur Mouhamadou Moustapha Diop Ndar, xool na ko moom it def ci taqriis. Sëriñ Samb Cheikh Abdourahmane xool na ko moom it def ci taqriis. Sëriñ Tahir Fall boobu mu jiite al Ittihad al Watani li Jamiyat al Madaris al Qur'aniyya fi Sénégal, xool na ko moom it def na ci taqriis. Moom daal muy gis ne taqaaris yooyu valorisé na téere bi, ndax ñoom ñëpp dañ koo xool nag, dañoo xool téere bi, wax ci li nga xam ne moom gis nañ ko ci. Loolu moo doon waral nag ñu daal di ñeme nag ci daal di koy génne. Ñu génne ko, génne mën nañ ko ñaari yoon. Mën nañ ko ñaari yoon yoo xam ne tasaaroo na, ay mbokk taxaw ci. Taxaw ci taxawaay yu rafet. Ku mel ne al imam Mouhamad Lo ci muul bu njëkk ba taxaw ci taxawaay bu rafet, bu yéeme. Lu jëm ci wàllu boole ñoo barab boo xam ne dañ cay muul ay téere, ñu taxaw ca. Ku mel ne Sëriñ Mbuub CCBM moom it taxaw ci taxawaay bu am solo. Ku mel ne ñaareelu édition yi moom it Ablaye Dia bu Sénico moom it taxaw ci taxawaay bu am solo ba mool bi génn. Nga xam ne kon ñaari mool yooyu lañ ko mool. Moolaguñ fi ne jeex na. Mbokk yi di ko laaj fu ñu toll. Incha Allah taala bëgg nañoo taxaw ci éditionné ko ci beneen yoon, incha Allah taala.
Daa kay jërëjëf Sëriñ Alaaji ci tontu bu am solo boobu, muy téere boo xam ne daal dafa jëm ci sawarloo gone gi ci njàng mi mi jàng alquranul karim, di téereb suñ borom. Nga xam ne du doon lomte dañ koy forcer wala ñu koy dóor wala ñu koy fitnaal. Mel ne loolu rek moo tax nga bind ko. Téere boobu nag, ndax maneef naa xam dëgg-dëgg contenu bi lim làmboo ci gën a yaatal?
Waaw, jërëjëf Sëriñ Mbàkke. Man si ko xam contenu bi de moom mooy loolu nga wax moom la moo ko tax a jóg. Dañoo gis ne yu baree bari yoo xam dafay manqué suñ daara yi, suñu jëflante ak xale yi. Ci loolu laay gën a insister. Yaatu na waaye comme mën na su indi téere bi yëpp. Ci wet googu laay gën a insister. Lu jëm ci wàllu jëflante ak xale bi, xusnul muamala, rafetal jëflante bi, ñaar dafay manqué ñu ci ñun sëñ daara yi. Ma indi ci yu bari nag yoo xam dañuy wax ne nañu fexe ba sëñ daara bi di ko jëfandikoo ndax xale bi bëgg ko. Méthode yi ngay jaar ba xale bi bëgg la. Xale bi bu la bëggee, li ngay def ci moom da koy bëgg. Waaye xale bi bu la bañee, li ngay def ci moom da koy bañaale. Dangay faral di wax ne am na ci dongo yoo daara yoo xam ne dongo daara yoo xam ne bu ñu génnee ci daara ji dañuy far sax, Yàlla ma jël jege, waaye bañaale téere bi.
Wallaahi.
Ñenn ñi téere sàngam la ñuy bañ. Ma saa ko def sama waxtaan, am ko ci jóg ne ma téere sàngam day man ba fi mu ne mënu ma cee waqaf. Bu ñuy jàng kamil, bu ñu ko tasaaree ci barab bi du ma ci jàng, ndax bu ma koy kii ni sama xol bi def mënu ma ko kii, ndax fitna yi ñu ma daan defal. Léegi nag la ñuy mën a dawee loolu ba du am loolu dëgg dëgg mooy continuer téere bi. Ci misaal mooy muayashatu ahwalu talib, ab tomb la ci. Xale bi li muy dund nga bokk yëg ak moom. Ci misaal, xale bi boppam day metti, ndeyam newu fi, baayam newu fi, maamam newu fi, yow yaa fi ne, yow sëriñ daara bi. Mu waaxu ñëw di la ko wax si. Lan moo la war? Li la war mooy bu ne asalaamaaleykum rek, waaleykum salaam, bismillah, yàlla sil. Bu ñëwee agsi ci yow, nga won ko kanam gu ubbeeku gum la ñemee wax li ko tax a jóg. Bu tàmbalee wax ngay raay bopp ba. Bu dee am na ay kawar yu kii wala dara du ci takk, nga koy dindil, wane ko ak yëg goo ko yëg moom, ñeewant goo ko ñeewant. Ah, yow moom sa fii takk na di, yow moom xanaa Xanaa dangaa sënguwut tey, xanaa nangam nangam. Mu ubbeeku moom xale bi. Bu la waxee ne la, waaw, bu la waxee ne la sama bopp day metti, booy téye bopp bi na xool, bu xoolee sa kanam na ci am lecture, maanaam na ci am ak jàng ci ne yaa ngi yëg ne bopp baa ngi metti. Gaññ gi ngay gaññi, metti lu gi ngay metti lu mel ne yow la sa bopp di metti, dafa am lu muy def ci xale bi, ndax dana xam ne xaala bi mu nekk yow yaa ngi ko dund ak moom, yaa ngi partagé ak moom xaala boobu. Bés bés bopp bi te taxal ma jàngal Fatiha léegi mu sedd incha Allah, taxawal léegi mu moccal la ko. Xam nga ne Fatiha day seral bopp. Waaw, déedéet, xam ma ko de. Yii day seral bopp, Fatiha moo ci gaaw. Waaw, surtout Fatiha boo ko jàngee ci bopp bi metti, incha Allah léegi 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 nga wér. Loolu jaay la. Wa nunazzilu mina al-qur'ani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Xam nga loolu? Déedéet, xam nga ko de. Nga di koy tekki aaya bi. Wa huwa shifaa'un min kulli daa liman alayhi i'tamada. Ndax xam nga loolu? Fa man abaahu turida za hasratin wa nadami. Ne ko boo jàppal ci téere bi rek dana ko sedd. Xale bi am lu muy yëg sa diggante ak moom, lu bari ci moom, maanaam moralement day dañ ci xeeti métti yi mu indaale woon. Waaye ci misaal, bu safaan ba amee, xale bu ne asalaamaaleykum ci bunt bi, waaleykum salaam, kookan la? Man la. Jàllesil, looy wut? Mu tàmbali dox wut si la. Looy wut? Lan ngay dox? Lan la? Xale bi day perturbé wu. Mu agsi ne la sama bopp day metti, nga laal, waaye sa yow daal yaa mën a tappale rek, sa bopp bi sedd guy nga naan day metti, ba foofu sa bopp bi mettee bi daa metti, ah da ngeen bari tappale. Jaaxle googu muy am nag, gisul ndey, gisul baay, gisul maam, yow la gis di la ko wax, nga def ko noonu, baaxul ci xale bi. Ma wax ne xale bi bu dee da ngaa njool ba mel ne man, xale bi gàtt toll la fii, muy wax ak yow, déggu li muy wax, bu gëdd, waxal ci kaw, yow xanaa amul lami? Déedéet, yow man da ngaa njool comme man, wàcce sëggal, yaa mën a sëgg ba tolloo moom, waaye xale buntu yoo xam te ko ba fekk si la. Yow mi mën a sëgg nag, sëggal ba tolloo ko gémmiñam, wax li wax nga dégg ko. Muy bu nekkee ci kon xaalatul xusn, jamonoy métit, jamonoy naqar. Bu nekkee ci xaala bi kenn moo jamonoy naqarit, métit, xaalatul farax, jamonoy ni ñu ko waxee di mbégte, nga ànd ko moom. Da nga faral di misaal ci xale boo xam ne baayam tukki na, nekk Amérique wala mu nekk Italie, am fa ay at ñëwut, mu am information ci ne baayam ñëw na, doonte gisu ko, muy ségéré di bég, def nii, saa baay ñëw na, saa baay ñëw na, wadd. Yow ba munta wadd comme moom it, war naa yëg ne yaa ngi yëg li muy yëg ci mbégte. Oh, kañ la sa baay ñëw? Ñëw na. Oh, sa waay, kon kontaan nga de xanaa. Oh, ok, jël loxoom téye ko, gësam ko, mu xam ne yow mbég mi nekk ci moom yaa ngi koy partagé ak moom. Waaye saa bu sa baay ñëwee nag léegi nag, waaye demal bind nga naan sa baay ñëw na, xanaa yow la sa baay mujj ñëw. Xale bi dal di sëñ bi da nga xam da ngay coupé appétit. Loolu baaxut. Wet gee ni mu lay bëggee, wet gi noonu la lay ene, parce que dafa toll ci xaala boo xam ne da nga ko inversé yow, am da nga dëpp fi mu tolloon, damm ko. Loolu baaxut sa diggante ak xale bi. Yooyu sëñ daara bi da cee war a bàyyi xel bu baax a baax a baax ci nan lay jëflantee kon ak xale bi ci xaala bi yi mu nekk. Ci misaal, bu dee ci wàllu jëflante yi des, mooy xale yi ku damay wax ne bu dee booy xëy ca xalqa ba, lamb sa poos, wecce néew ci, miskin néew ci, caaf néew ci, tàngal néew ci, yooyu njóobi ni bëgg dara néew ci, wax dëgg Yàlla war ngaa dëpp jéem a lijjanti miskit ak weccet. Ndax lan? Ndax yow yaa ngi ŋàbb ab yar yóbbaale ca xalqa ba. Yar bi loo ko dee, ku def lu mu wërta def, ku def li mu wërta def. Waaye léegi ki def li mu war a def lépp ba noppi nag du am neexal.
Wallaahi.
Bul bàyyil xel yow sëriñ daara bi ne benn miskit boo jël jox ko xale bi ci kanam ay nawleem, mu leer ko ne bind bi mu tari ba mu rafet ca gëgu ci benn yoon, maxaar yu xorof bi rafet, tajwid bi rafet, gëgu ci benn yoon, moo tax nga jël benn miskit bi jox ko. Li muy def ci xale bi, non seulement li muy def ci xale bi, waaye li muy def ci xaleem yee morom yee nga xam ne amuñ ko, ni ñuy def ba am miskit moom ci seen kanam nawle yi.
Day jur at-tanaafus fil xayraat.
Jeex na tàkk.
Jëkkante ci lu baax.
Day jeex na tàkk. Mooy day roxal munaafasa mi ngi ci kii bi. Fexe ba xale bi nan nga koy téye nag ba xale yi duñ dugg ci puukarewu, puukarantewu, waaye nag jongante ci lu baax lañ indi. Ñëw na ci téere bi. Jongante ci lu baax. Loolu day tax ba kon xale yi sawar. Boobaa sëñ daara bi bokk na ci yi war a jëfandikoo kon xeet yooyu. Ndax damay wax ne ñun ñépp kat Yàlla dig yi ñu dig, dig yi ñu dig, neexal yi ñu dig, moo ñu tax di sonn.
Suñu jaam Yàlla ñuy sonn yëpp, neexalee ñuy xaar a tax. Ay neexal yu rëy lañu Yàlla jig dig, dañu ko leeral waxtu nekk. Alxuraan mu ne leeral lu ne, ajjana nii la mel, ajjana nangam, ajjana nangam, lu ne mu wax la ko ngir nga xam ne neexal ak lay xaar boo defee nangam. Moo tax ñu góorgóorlu. Kon loolu dafa war a am it nag ci li nga xam ne moom mooy daara ji. Buñ ñëwee ci continue bi, bokk na ci mooy ni ñuy fexe ba dóor du am. Duma di loo xam ne boo jëfandikoo yi may wax, yi ma wax yan la ci, maanaam bu jiital nga yedd, jiital nga xas, jiital nga xañ ko yenn ci ay àqam, di favoriser ñi nga xam ne ñooy góorgóorloo ko jàng. Booy doxantu, génni doxantu ànd ak kenn, léeg-léeg nga seet seet woo kenn kaay wet li ma, mu ne la ma ñëw, mu ne ko déedéet, yow koy tari woo, ginnaaw doo tari sa bind kay, yow boo doon tari sa bind, ana ñuy tari, gaa yi tari, ana ñun, kaay leen ñu waxtaan. Daal ne ah, yéen ñi tariwut kay moom, wax dëgg Yàlla jataay bi du ngeen ci bokk. Ji jataay bi moom jataayu kaf la, jataayu ree la, jataayu xàqtaay la, bégante la. Jataay bi nag yéen ñi nga xam ne tariwu leen, yéen du ngeen ci bokk. Xale bi day bëgg loolu. Yooyu yëpp boo ko jëfandikoo doo àgg ci duma, doo àgg ci duma. Boo demee nag ba nga xam ne nag duma mënut a ñàkk, duma leen naan la am ca bu ko sa loxo laal. Wax naa ko ci téere bi, am ca bu ko sa loxo laal.
Mooy dawaabit yi.
Waaw, dawaabit yi nga xam ne ci biir téere bi. Am ca bu ko sa loxo laal. Ci misaal, dinaan la xale bi lim def, na xam lan la def bañ koy duma. Benn, na xam lan la def bañ koy duma. Ñaareel mooy lim def na jar duma. Xale bu laal sa yére bii, ndax jara duma? Pes jaru ko. Donte xam na ne laal yére bee tax, waaye li convaincre ko ci war na du jar na duma. Ñetteel mooy bu mu jéggalu. Xale bu ne la maa ngi jéggalu, dootuma ko def. Da ngay gis koo xam di dóor, ñu naan ko jéggal ma, jéggal ma, dootuma ko def, waaye jéggal ma, mu ngay dóor. Bu ëllëgee boo taxawee naan wa an ta'fu fa huwa xayrun lakum ak fa'fu anhum wasfah, moo ne yow man yow jéggale woo, yow jéggale kat. Boo koy bëgg a wax lu Yàlla wax ci jéggale, moo ne yow jéggale woo.
Fa nga jaar ak moom.
Ah, jéggale woo. La nga teg moom mooy fii li xale bi def mi ngi lay naqari, bul dóor, boo dóoree mën ngaa gaañ. Boo meree, fii li xale bi def mi ngi lay naqari, bul dóor, boo dóoree mën ngaa gaañ. Day wax ne li nga wax na xale def dara, nga toogaloo ko ne toogal foofu ci bunt bi, taxal ma def jàkka ji ñëw. Nii waa ne boo julli jee ñëw duma ko, li ci ëpp rek da nga naan ko baax na, mën ngaa dem, waaye boo liggéey boo ko defaat de. Waaw, mais jamono ji xale bi defee la naqar nag, boo dóoree rek mën ngaa gaañ. Moo tax fii yaa ngi yëg li xale bi def ne mett na la rek, bul dóor. Li ñuy wax nag, li may wax fii ci duma, sëñ daaraak jàngalekat beeg, maître ba ca classe baak, waajur wa ci biir kër gaak, police baak, gendarme baak, ñëpp a ci yem.
jàngalekat, Ci borom kër bi yor soxna.
Waaw, kum doon rek, responsable bu ne rek, lii nii nga ko war a jëfandikoo. Mu des nag léegi boo demee bu mënu ñàkk duma, ba àgg ci duma, dañ lay indi ay charte ci yar bi. Yar bi nekk loo mën a contrôler. Yar bi bu mu nekk yar boo xam ne boo xàccee fa ngay bëgg mu dal mën na faa weesu. Ci misaal ak fiil, fiil boo xàcc woon ci xale di ko dóor, xale bi def nii loxo bi, bu jaaree ci ginnaaw nii mën naa laxasu dal ci bët bi, ndax mënoo ko contrôler. Mais bu dee yar mun loolu, yar bi bu mu am ay pëj, na nekk yar bu sew, na nekk yar boo xam ne fa muy dal du fa am jeexit. Bul dóor ci ay foow, bul dóor ci bopp, bul dóor ci ay yax yii, bul dóor ci ay wóom, bul dóor ci ay tësën, fépp foo xam ne da mën naa gaañ, bul ci dóor. Am na ñoo xam ne seen ba ñu mën a dóor rek, bopp lañu mën la ñuy dóor. Képp kuy seen daar nag war a bàyyi xel ci yooyu. Léegi nag mooy dóor mi, ñu ne la booy dóor na yem fii, sa poignée na dóor, bul xàcc sa loxo. Boo xàccee sa loxo, diisaayu sa loxo mooy ànd muy participer ci yar bi. Lu yar bi tuut tuut, boo dóoree mu gaañ, ndax sa loxo bii bu ñu ko jëloon dagg ko, boo ko dóoree nit mu gaañ ko.
Doole ji.
Kon doole ji nga xam ne moom moo yëkkati ko ba ca kaw, sharia sax loolu la lay wax, nii ngay def sa poqtaan warut a feeñ. Boo xàccee rek gaañ. Fi yar bi daloon bu fi dalaat, charte la. Yar bi fi mu daloon bu mu fi dalaat. Yar bi bu dalee na am temps ñuutlu, na ko raay, na ko sañ. Nu mu mën a def ba yëg métti dina ko def. Léegi tey moom moo ne ànd ak kalimaat tayyiba, wax yu neex, ni ma la bëggee, ni ma la soppee, bu ma sañoon sama loxo du laal mukk.
Macha Allah.
Waxin yu rafet, waaye bañ a ànd ak safaan ba, doomu nangam jeeg wax yu kenn xamut, yooyu baaxut. Léegi tey mooy bu yaree bari. Sama waajur moom daan wax, Sëriñ Cheikh Ndiaye rahmatullahi, daan wax ne yarkat bi bu ay yaram ëppee ñetti yar, reewan ak yarkat bi tàmbali naa feeñ. Loolu la wax. Nee na waajuram moo ko daan wax.
Ëppee ñetti yar.
Waaw, nee na yarkat bi bu ay yaram ëppee ñetti yar rek, reewan ak yarkat bi tàmbali naa feeñ. Man kon yar bi, yar yi bu bari, yar yi, yar da nga koy xale bu demee bu nu cee ñàkk, da nga koy mosal, waaye boo ko tamal, boo ko tamal.
Maanaam liñ naan wasila la daal, waaye du Moyen la bu ñuy jëfandikoo.
Waaw, du xaaye. Waaw, bu ñuy jëfandikoo. Waaw, ca ulama tarbiya dañuy wax ne Li ëpp am njàng moom dañuy wax ne daanaka war a doon nit. Ñaan nag li ñuy war a dóor mooy ci wàllu yar bi. Moo tax yoon sax ne xale yi bu ñu amee 7 na nga leen digal julli, bu ñu amee 10 nag ca julli wuñ na nga leen duma, bu ñu amee 10 ca julli wuñ. Loolu ci wàllu yar bi la ngi mu nekk ab dëgg-dëgg jullit. Loolu di suñ daara bi war cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Bu ñëwee xëy na ma bañ a guddal lool ak laaj yi ci tege, waaye continue bi daal ci tënk lii ko tax a jóg mooy fexe nu ñuy fexe ba duñ àgg ci duma gii, duñu àgg ci fitnaal xale bi. Waaw, fexe ba jàngal ko mu sawaral boppam li muy def mu bëgg ko.
Jërëjëf sëñ Alhaaji ci tontu bu leer boobu nga xam ne indi nga rek lenn ci loo xam ne rod na ci biir téere bi, muy tomb bu am solo. Yaakaar naa sëriñ daara yépp war nañ koo bàyyi xel, xam ne gone gi nekk sa daara di jàng, bàyyi ay waajuram, bu nekkee ci jamono yi jafe-jafe war nga ko dund ànd ko ak moom. Su nekkee tamit ci jamono yu mbégte war nga ko ànd ak moom, comme ni nga ko leeralee ci biir téere bi ak ci jotaay bi nii. Waaye tamit fexe ba gone yeet bu fekkee ne dañoo def loo xamante ni jar na nga neexal leen, nga neexal leen. Waaye buñ defee tamit lu jar yedd nga yedd leen, jaar ak ñoom ci yoon yi nga war a jaar ak ñoom, te mën ngaa bañ a àgg sax ci dóor, ndax dóor moom day mel ne mooy solution bi mujj. Bu fekkee ne mënta ñàkk, na lu ko jar tax ñu koy def, te buñ koy def it sàmmonte ak règlement yi nga xam ne moom nga junj fi sànq, te yu ci bëree bëri rotal nga ko ci biir téere bi. Ndax foofu jàngalekat yu bëree bëri ñoom dañuy jàpp ne saa bu gone gi defee lu jaarul yoon rek dañ ko war a dóor, te fekk ne am na bunt yu bëree bëri yu nekk sa kanam yoo war a jaar. Am na ci gone yom boo leen yeddee dootuñu defati loolee. Am na ci gone yom te nii tamit xëy na boo leen xawee gàddaay ay fan, xaw leen a këj tuuti, dañuy yëg ne ñoom kat dañoo xaw a seenewu sa côté. Bu yàggee loola mën nañ koo bàyyi. Kon daal lislaam andi na ay solution yu ñu war a jaar, lu dul ne rek dañuy jàpp gone gi di ko dóor ba di ko gaañ, ndax loola léeg-léeg mën naa jur ay jafe-jafe yu bëree bëri, surtout jamono yi ñu toll. Xam naa ci biir téere bi day mel ne Sëñ Alaaji andi nga ci ngëneelu jàng alxuraanul karim ak mokkal ko. Xam naa tomb boobu lañ bëggoon ñu gën cee taxaw bala ñoo ñëw ci tomb yi nga xam ne moo ci des.
Jërëjëf sëñ Mbàkke, ñu ngi lay nuyuwaat baax, di wax ne loolu nga tënkee rek noonu la amee. Xam nga xale bi nga xam ne ci dolli ci li nga doon wax léegi, xale bi def lim def ca njuumte tax, kooku dañ ko war a xamal ne dafa juum. Xale bi nga xam ne dafa def lim def ngir ñàkk xam, kooku dañ ko war a xamal. Xale bi nga xam ne dafa def nag ngir dër bopp wala féttar wala nangam, bokkuñ. Xale yi seeni jëfin bokkuñ. Kon da ngay bàyyi xel ne kon seeni jubbantinti bokkuñ ñoom. Moo tax ba kum doon ci ñoom ñooñu nag, bu defee dara da nga ko war a yedd. Da nga ko war a yedd. Xale bi da nga koy yedd ci kaw mu dégg yedd, nga xamal ko wuroo def nangam, ba mu am ak jomb ci dara nga ko yëg. Léegi tege moom mooy xale bi da nga ko war a jubbanti ci xamal ko ndax xam nga ne nangam dañ koy tere, déedéet. Ndax xam nga ne nangam baaxul, déedéet. Yow lii nga def, lu tax nga def ko? Mu ne dara, wala mu ne ah daa aaye, wala ah dama ci xamu doon dara. Xam nga boo ko ubbilee bunt rek doo ko duma. Maanaam xale bi wut def dara rek nga daal di ko duma. Kon loolu kon ci wet googu dama ci insister. Xam nga tomb boobu dama li tax ma ci insister mooy dama yitteel lool lool lool. Nan la ñuy def ba xale yi deesu leen duma, dafa maa yitteel. Suñ daar yu bari dañoo jàpp ne mënut nekk. Ah kay, mën naa nekk. Damay faral di wax ne sëñ Mbàkke, boo dox ci dëkk bi, da nga daan gis ku yor mbaam, foo toll dër dër ji ngay dégg am déet, aw yat nga daan yor. Xale yi daan yor mbaam yi, foo ma sa toll da nga daan dégg ne ay yat la ñuy yor. Saa boo ma sa nekk ci dëkk bi da ngay gis ne mbaam muñ takk saret bu nekk ginnaaw ko daan dagg, dañ koy dóor ba ginnaaw ko dagg, ñuy dër dër rek.
Bari woon na lool de.
Bari woon na. Léegi nag gis nga yaa ngi ko gis, maanaam li ngay gis léegi moom mooy ñi dawal saret mbaam yi, ay bideel la ñuy jël def ci ay xeer di ko yëngal ci noppi mbaam yi, kesen kesen kesen, mbaam mi daw ay xel. Ah waaye léegi ginnaaw mbaam la ñu àgg ci moom mi nga xam ne dañ ko daan dóor bañ naan da ngaa mbaamee, Léegi ñu bàyyi dóor yi ngir di ko jëfandikoo ati nit. Kon damay gëm ne xale yi mën leen a yar ci lu ñu leen dóor. Bala ngay duma kon fii lay àgg, bu ci àggee nii ngay duma. Kon moo tax ma bëgg ne ñun sëñ daara yëpp ñu gëm ne dóor mën naa ñàkk. Buñ demee ba munti ñàkk, ba munti ñàkk, dawaa bi yi ñu jëfandikoo ko. Loolu moom boobaa kon dara du am. Loolu moom dama ci incité. Bu lu jëm ci wàllu ngëneel alquran karim, loolu dafa feeñ ci wet yëpp. Dafa feeñ ci alquranul karim yu bari yuy màndargaal ne téere bii daal daa gën. Damay wax ne alquran dafa am xayriya, wax naa ko ci bunt bi. Xayriya ji mu am ñi de, loolu li may wax waxuma ko ci téere bi, maa ngi ko tuddee beneen téere boo xam ne jotuma ko woon wax ci téere yi moom it, incha Allah taala léegi mu noppi, muy almanhajul qawim li taalibil quranil karim. Moom it ci boobu laa ko ci wax. Téere boobu moom it day bu noppeegul. Boobu maa ngi ciy wax ne xayre ji nekk ci alquran, lu ca laal day yemul, lu demul lu ci laalut. Alquran guddi gi mu wàccee moo gën ci guddi yi, gën 80 at ak lu topp gi mu wàcc ci lawhul mahfuus ba ñëw ci asamaan si ñu tiim ci baytul izza. Alquran weer mu wàcce moo gën ci weer yi muy weeru koor. Alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wàcc ci moom moo gën ci nit ñëpp. Alquran xeetu yonent bi mu wàcc ci ñoom moo gën ci xeet yëpp. Biir xeet woowu ñu say jonjoo jàng ak jàngale ñoo gën ci xeet wi ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran barab yañ koy jàngalee ñoo gën ci barab yi. Alquran boo demoonu kër nii bañ fay jàngee alquran moo gën ca kër ga. Alquran xalima yañ koy bindee ñoo gën ca xat ya, ñoo gën ci xalima ya. Bu dee big yi ñu koy bindee moo gën ca big ya, bu dee carnet yi ñu koy bindee moo gën ca carnet ya, bu dee ay kayit moo gën ca kayit ya. Lépp lu laal ci téere bi du yem lu ci laal. Xayri jooju la ci borom bi subhaanahu wa taala def. Moo tax nag mu gën ba faaw. Damay faral di wax ne boo xoolee asmaa yi ko borom bi subhaanahu wa taala tudd ci alquran, tudd ko ci biiram, ci ngay xamee ne kenn mënu ko ñàkk. Dañ jël bi ci njëkk: alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin. Huda, al huda, ñun ñëpp ko yittewoo, ñun ñëpp ko bëgg ba borom bi muy ak njub, ak njub. Borom bi subhaanahu wa taala ba mu waxee ne ihbitu minha jamia, yéen ñëpp wàcc leen ba ñu tooñee. Lu jar jaar ci xisa bi, waaye bi ñu tooñee ba ñu wàcc ñu, dane fa imma yaatiyannakum minni huda, danaa leen indil lu ngeen mën a muccewaat. Loolu mooy leen ak njub.
Ak njub.
Fa man tabia hudaya fala xawfun alayhim wala hum yaxsanun. Ku topp ci njub gii, sa àdduna danaa jag, sa àllaaxira danaa jag. Fee mu ne falaa yadillu wala yashqa, sa àdduna danaa jag ndax doo réer, sa àllaaxira danaa jag ndax doo texee di. Njub googu ñëpp ko yittewoo, te bokk na ci asma alquran karim. As-siraatul mustaqim nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moom la ñu toppaloo, dana wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu, ci tur alquran la bokk. Wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili. Sama yoon wu jub baa ngi nii, topp leen ci, bu leen jaar ci ñall ñallaan yi. Waliyaatu billah. Kon yoon wu jub bi ñëpp ci bëgg a jaar, ndax moo ñu delloowaat aljanna. Aljanna ca ñamoon xam ko, xam la ca nekk, ñu wàcc fii aljanna ñëpp ko bëgg, ca foofu moo ñu jaar. As tur yu bari la, waaye ci misaal bu dee lu jëm ci nit ki dana bëgg saafara, moo xam yara wéru yaram la wala wéru roox, wéru xol. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma. Yërmande Yàlla ñëpp ko bëgg, amul ku ko bëggul. Loolu kon day màndargaal ci turi alquran yi. Bokk na ci turi alquran alxaq, muy dëgg. Qul jaa alxaq wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuqa. Ak bal naqdifu bilxaqi ala albaatili fa yadmaguhu fa ida huwa zaahiq wa lakum alwaylu mimma tasifun. Nga ne dëggug alquran ji fu mu dal ci lu caaxaan rëy rëy rëy, moom daal di koy moño. Hadamtu baatilan bi xaqin fa zahaq la Cheikhul Xadim waxoon ci wakaan xaq naa leen sam. Mooy kon dëgg googu, rëyaay googu, dara jooju ñëpp ko bëgg. Alquran mooy li tàggale diggante dëgg ak fen. Tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil alamina nadira. Kon doomu aadama mënut a ñàkk alquran karim. Ngir li ci nekk alquran di ko wax, bokk na ci boo bëggee kaaraange dëgg dëgg dëgg, alquran mën a aar. Wa ida qara'ta alquran ja'alna baynaka wa bayna alladina laa yuminuuna bil axirati xijaaban mastura. Borom bi subhanahu wa taala nee na boo jàng téere bii, damay jël kiiraay gu mag doxale ko sa diggante képp gëmul Yàlla, du mën a agsi ci yow. Kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufiitu bihi al aada wa zanba wa shirka. Lu dox diggante Sëriñ Tuubaa noonu li ñuy bari bari doole, li ñu bari bari kattan, bari ngànnaay lépp, lan moo ko protégé woon? Mu ne téere bi moo ma protégé woon, ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee. Kon Kum doon war ngaa yittewoo loolu. Ngëneel yi nekk ci téere bi da nga ko war a yittewoo, ndax mënu ko ñàkk sa dund. Boo ci ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee bari lool. Ahadis bi ñu doon junj léegi, ku nekk bëgg na caa bokk. Xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran di ko jàngale. Noonu naka noonu it noonu lay waxee ci nit ki. Xalaay ndeke sax sécurité googu mën a wax léegi, noonu la ko yonent bi waxee. Ndeke boo doon tëdd sax bëgg a jël gardien bu mat gardien. Xam nga gardien mën naa sonn, gardien nit ñii danañ sonn, danañ nelaw, danañ tàyyeel, léeg-léeg ñu doxantu yi, léeg-léeg sax ñu génn am aajo ju ñu war a faji, tuur ndox yu ni mel. Yàlla nag nee na am boo bëggee gardien bu ñuy wax malaaka nga xam ne yooyu yëpp du ko gaar, jàngal alxuraan. Yonent sax moo ko wax, jàngal alxuraan. Ma min muslimin yaqudu madjaahu fa yaqra'u suratan min kitabillah illa wakkala allahu bihi malakan yaxfaduhu fala yaqrubu shay'un yudihi xata yahubbu matahab. Malaayka mu lay garde. Kon nekk kon sécurité moo ci gën a gaaw. Ngëneel alxuraan ci tënk, xoolal la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu waxoon, wala bala ñoo ñëw ci Cheikhul Xadim, ñu beral ko mbir boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ma min muslimin yuallimu waladahu alquran illa tuwija yawma alqiyamati bi taajin fil janna. Amul benn jullit boo xam ne da nga jàngal sa doom alquran lu ne bu yawmal xiyaama dañ lay defal tegal ndëpp muy mbaxanam buur. Da nga wax ne bu ne woon dañ la ko tegal yawmal xiyaam rek, affaire mën naa bañ a baax, ndax mën nga ko tegal yawmal xiyaam ba noppi ñu àtt say jëf, ndeke say jëf baaxut, wala nga jéggi siraat, sa affaire baaxut. Waaye dana yo ci aljanna lañ la ko tegal, nga xam ne am nga garanti ne kon yow da nga dem aljanna. Bu yawmal xiyaamat akbar, maanaam nit ki buy dund alxuraan di ko leeral, di ko gindi, di ko teg ci yoon, di leeral ab xolam. Alaa bi dikrillahi tatma'innul qulub. Ku jàng alxuraan doo am problème. Fi doo am problème foo toll yow doo da ngay doo am problème. Nit ñi nii problème yi yëg, xam nga léeg-léeg gis dongo daara yërëm ko, ñeewant ko, léeg-léeg gis ab sëñ daara, sëñ bi nekk ci digg xale ya, dongo yi wër ko, mu tàng jër, barab ba xeeñ nangam nangam, yow boo fa duggee doo fa mën a nekk, ngay ñeewant sëñ daara bi, fekk na rox yéen li muy yëg yow mënoo ko xam. Maanaam bànneex bi muy yëg, chaleur boobu ngay di metti ci yow ak xeeñ ci yow, maanaam li muy yëg moom bu xale bi taree robon joo xam ne gëggu ci rek amatul leneen. Loolu lan moo koy maye? Alxuraanul karim. Nit ki bu ñu ko suulee ci bàmmeel, ni mu xate, alxuraan a ko yaatal, ni mu lëndëmee, alxuraan a koy leeral, ni mu tàngee, alxuraan a koy saral. Bu ñu dekkee, ku koo xam ne nitu alxuraan nga woon, boo dekkee si biir bàmmeel rek wuti ba barab ba borom bi subhaanahu wa taala wax ñu teew fa, day mel ne xefe xippi yoon yi doo ci sonn, fi saas alxuraan lay indi. Bu ñu taxawee ci barabu yowmal xiyaam ba nga xam ne sëñ bi dañuy xëcc jant bi ba do jant bi nii mu mel képp, bu tàngee journée tey bi ci misaal mu tàng jër, nga taxaw ci jant bi suba ba ngoon, da nga ñaq-ñaq wu rëy. Boo ci taxawoon 3 fan, jant bi të ca të so, nga taxaw ci naaj wa, nga taxaw ci 5 fan, nga taxaw ci weer, kon noo ñaqe? Waaw, kon boo ci taxawoon 100 at nag. Waaye kon nag bu ñu xëccee jant bi ba mu gën a jege ba noppi mu mel noonu, moo tax yoon sax ne bu boobaa nag doomu aadama yi dañuy mel ne seen ñaq yeeg seen ronkoñ yi dañuy mel ne ku nekk ci géej. Noonu la leen wëree, danañ yomb nangu lool. Ndax lan? 50,000 at lañ fay taxaw. Waaye loo xam ne boo fi taxawoon fukki fan ñaqtoo xepp ci tàngoor wii rek, waxuma laa bu gën a jege. Kon boo fi taxawee 50,000 at, nooy def? Sotti ko. Boobaa nag ñooñ alxuraan dañ naan loolu kañ la woon? Bu ñu leen koy laaj, bu ñuy wax dañ naan kañ la woon loolu, tàngoor woowu kañ la woon? Bu alxuraan, borom alxuraan buy jéggi siraat, siraat day yàkkanti mu jàll ngir leeru alxuraan gi. Borom alxuraan bu duggee aljanna ba ñëpp ñi war a dugg ñëpp dugg aljanna, balaa dugg gone gi war a dugg aljanna, balaa dugg aljanna mooy sañ a taxaw ne yàlla du ma dugg, lu dul ne sama waa kër ndey ñee nga xam ne dañ leen a atte bañ nar a dem sawara, sama waa kër baay ñee ñu atte bañ nar a dem sawara, du ma dugg, bàyyi leen fi, tinu leen yàlla dugal leen ñu ñëpp. Bu ñu demee ba aljanna nag, ba ci réception bi, ñëpp teg seeni bagage, ñu joxe chambre yi, waa alxuraan dañ naan leen déet, yéen fii du seen barab, des na, yéen yéene commandé seen bopp fa ngeen jëm. Yonent sax ne danaa la jàngal alxuraan di yéeg comme ni nga ko doon jàngee ci àdduna. Saar wa nga mujj a jàng moo nekk sa wàccuwaay. Ku mokkal 114 saar yëpp, bu àggalee day bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Seydina Moussa, Seydina Ibrahima, Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ñooñu lay bokkal ab wàccuwaay. Ci yàlla nee na wa hasuna ulaika rafiqa. Àndandoo yaa ngi noonu. Kon ngëneel li nekk ci téere bi amul lu ni toll, amul lu ni mel, amul. Day defar dunduk nit ki àdduna, defar ak dundam àllaaxira. Kon amul lenn loo xam ne moom lañ koy nattable ci tënk ci wet googu. Bu dee Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, suñu sang ba, moom it Nga xam ne moom xemmeem la nañu téere bi wet gu nekk, leeral nañu téere bi wet gu nekk. Wa huwa alkitaabu alladi man kaana qaadimahu zaka lahu al ilmu wal amalu wa chiyamu. Téere bii de mooy téere boo xam ne ku ci jàpp di ko liggéeyal dana sellal sam xel, zaka lahu al ilmu, dana sellal sa xam-xam, sellal say jëf, sellal say jikko. Mu waxaat ci ne inna tilaawatal kitaabi mulk wa huwa liman yabghi najaata fulk. Téere bii de képp koo jàng ñaar rek am, looy wut lu mu rëy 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 da nga ci mën a jot, waaye looy daw lu mu rëy rëy da nga ci mën a mucc. Waxaat qultu wa man yurid arrahmani fal yuthbitan tadabbur alqurani. Man maa ne képp ku bëgg ngërëmul borom bi subhanahu wa taala na nga jàng alquran ci bul ko fàtte. Wa man arada alqurba min mawlaahu fal yaqra alqurana la yansaahu. Ku bëgg a jege sa borom subhanahu wa taala da ngay jàng alquran karim ca bul ko fàtte. Waxin wu ne mu wax ko ci kullu muri ni waxaat ne kullu muridin bi yaludu fal yudim tilawatan li xayri dikrin xad rusim. Moo tax mu ne képp ku ne ab murid nga, maa ngi lay digal nga saxal jàng alxuraan karim. Waxul jàng tey bu subaa nga bàyyi de. Moo ne ko damaa xat sama yitte yi nangam sama nangam, mu ne déet, addim tilawatan alal kitaabi wala talaatatan min ahsaabi, donte ñetti isib lay na nga ko saxal, waaye bul ko bàyyi. Waxin ne lu mu am ci téere bi la ko amee. Lu mu am, mu ne téere bi lu mu am rek ci téere bi la ko amee. Kitaabuhu saanani an kulli mafsadatin wa kafaanil ada kama mahadani. Téere bi moo dox sama diggante lépp lu bon, lépp lu yàq, lépp lu noonu moo dox sama diggante ak moom. Ilmi wa diini wa aadaati bihi salahat bihi unabbihu ahlal asri min wasani. Sama lépp ci alxuraan la jege, sama xam-xam, sama jikko, sama diine, sama lépp ci téere bi la jege. Kon kay nañ ci bàyyi xel. Min alxaq jaa alxaq lil xaq fi sax ba mu ci wax dane woon kitaabum bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi, dunya wa uxra min alkarbi. Nee na téere bii moom mooy téere boo xam ne loo bëgg ci nga koy xëccee, looy ragalit boo ci bëggee mucc àddina ak àllaaxira ba nga xam ne jàpp ci téere bi. Kon moom loolu moo tax ngëneel li alxuraanu karim bu ñu ci doon wax fii ba suba du jeex, du ci li ci borom bi wax ci alxuraan munuñ koo jeexal, li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax noonu, li ci Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu wax noonu. Kon ñu yemale foofu rek.
Jërëjëf sëriñ Alaaji ci tontu bu am solo boobu, muy ngëneeli téere bu màgg bi di téere bi Yàlla bi di alxuraanul karim. Mel na ne andi nga ci lu yaatu lool ci sukkandiku ci biir alxuraan ci ay yoom te ni suñ borom moo ko rotal, sukkandiku tamit ci waxi ngën ji bindeef di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tëjee ko nag ci Cheikh Ahmad Bamba mi nga xam ne léppam alxuraan la woon. Li nga wax ci ngëneel alxuraan doy na sëkk rek ci li nga junj ne xayriya gim làmboo, lépp lu laal ci alxuraan day gën leneen lu dul moom. Loolu kon lañ cay déggee rek mooy ñi yëngu ci alxuraan, moo xam ña koy jàng ak ña koy jàngale, kenn du leen gam-gamle ak ñeneen ñu dul ñoom. Kon wareef na leen a gën a joxaat seen wàccuwaay, wareef na leen a gën a waggaraat bu baax a baax, ngir xam ne kat ñoom ñooy ñi gën ci nit ñi. Xam naa su ko defee mel na ne téere bi leeral nga ci ginnaaw wax ne mool nañ ko ñaari yoon, mool bu njëkk bi ak mool bu mujj bi. Xam naa foofu dañ fi dugal beneen laaj rek, ndax yéen jamono ji ñu toll suñu alaaji yaa ngi ci procès jéem ko moolaat, waaye buñ koy mool it ndax bëgg nga ko mool ci làkk wolof yi nga xam ne léegi tasaaroo na ngir ñu baree bari man caa jot, ndax téere la boo am te nii jàpp naa ne képp kuy yëngu ci jàng ak jàngale da nga koy yittewoo, da nga koy soxlawoo, muy kiy jàngale alxuraan ak kiy jàngale ca école ba, ñëpp la yitteel. Ndax ci côté pédagogie da nga ci gis loo am te nii def na ko mën a jariñoo. Ndax kon yéen a ngi ci projet moolaat ko, ak ndax bëgg ngeen koo mool tamit ci làkk wolof yi nga xam ne moo tasaaroo ci jamono ji ñu toll.
Barakallah sëñ Mbàkke. Waaw, ñu ngi ci projet moolaat ko. Moom loolu lu am la. Ñu ngi ci, Yàlla mën naa dogal xëy na balaa yàgg, daanaka Covid bi moo ko xawoon a baale rek. Waaye ñu ngi ci projet moolaat ko incha Allah taala. Amaa mu moolaat ko ci wolof moom, ci làmmiñ wolof bi amaguñ ci woon projet. Waaye nag tan bii nga ñu ci. Maanaam indi nga ñu xalaat boo xam ne dañu daal di pousser ci ñu leen jéem a xool procédure yi ñuy jaar ngir mu nekk ci làmmiñ wolof it. Ndax bu dee ci wàllu français bi moom am na ay mbokk yu koy sàkku yoo xam ne moom it ñu ngi ci doon xalaat incha Allah taala. Waaye li nga wax ci wolof it moom lu yitteel la, lu am solo la, ndax suñ làmmiñ yi dafa nekk li nga xam ne dañ ko war a dundal, dañ ko war a fonk. Ca lu bari lu ñu dal it mooy ñàkk koo jàngalee moo ñu dal, ba tax xam-xam bi bariwut. Li ci xale yi am ak us néew, li ci ëpp leerul seen bopp. Ca loolu moom moo koy waral yu ci bari jotuñ ca. Ñi nga yaakaar ne téye nañ ko, jàng nañ nangami téere, jotuñ ca.
Niñ ko war a téyee lañ ci téye ko su néew, lu ci bari leerut leer seen bopp. Lu néew ci leer leer ca li ko waral rek moom mooy ñàkk dundal làmmiñ wolof foofu. Kon loolu ñu ngi koy encouragé bu baax a baax. Incha Allah taala danañ ci daal di jéem a bu ci noppee rek dañ ci la waxtaan. Ñu xool nu ñu def ba wet googu it buy am ak nan lay amee ak ku ñu ci mën a jàppale ci mën koo firi ci wet googu. Incha Allah taala.
Jërëjëf, muy tontu bu am solo. Xam naa kon day mel ne tomb yu mujj yi ñu ngi ci. Ginnaaw bi ñu gisee téere bi am solo gi mu am solo ak li nga ci jot a gaaral, yaakaar naa téere la bu yaatu boo xam ne xajut sax ci émission bi. Waaye dañoo xool rek bunt yi ñu jàpp ne maneef na koo gën a jariñoo, Sëñ Alaaji cuqati yooyu bunt ngir jàngat ko. Su ko defee nag laabiire yoo xam te ni da nga koy jëmee ci gëstukat yi ak bindkat yi nañ ko soxlawoo, ak tamit sa gis-gis ci jamono ji ñu toll yoonu murit ñi nga xamee noonu la doone yoon woo xam te ni mi ngi am ay intaajaat, maanaam ñu ngi produit lu bëree bëri ci wàllum bind. Nan nga ko gisee ak tamit laabire yi nga xam ne moom ngay jëmee ci bindkat yi, Sëñ Alaaji?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbàkke. Loolu moom ñu ngi ci encouragé bu baax a baax mbokk yi. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ñi ngi bind bu baax a baax, ñi ngi bind, ñi ngi koy fesal. Boo delloo ci ginnaaw, am na ci sunu mag ñi ñoo xam daan nañ bind waaye dañ ko daawut fesal. Loolu it ñu ngi bàyyiloo xel ñi nga xam ne denc nañ leen ci ndam bi mag ñi ci yuñ bind, ñu génne ko ndax am na njariñ. Ñu mel ni ki nii waa kër sëñ Moxtaar Binta Lo def ñu ci sëñ Moxtaar Binta Lo rahmatullahi alayhi wa radiya anhu, ñu ngi ci encouragé ñëpp ndax loolu yu leer la, xam-xam bu leer la boo xam ne ñëpp ko soxla ci wet yëpp, ci yaatal gi, gëstu yi ñu ci def ak niñ ci sonne. Loolu dafa am solo. Bind ci mag ñi am na solo, bind yii nga xam ne ñooñu jamono ñu ngi koy bind am na solo. Démb rek maa ngi lay koy wax sànq, maa ngi profité di sargal Serigne Modou Guèye mu Touba Parcelle. Serigne Modou Guèye men di ko xam ne wax dëgg Yàlla ku am taxawaay ci daara, ku am taxawaay, ku am taxawaay lool. Yàlla na ko Yàlla sàmm ca guddal aw fanam lool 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 lool. Sunu sag la ñu ñëpp, sunu jëwriñ la ñu ñëpp. Day wax ne fa nga xam ne boolewuñu woon seen programme ci Dakar, mooy lu mel ne ki xolub capital yi Dakar lu nu mel, boolewuñu ci woon ci alxuraan lay wax, boolewuñu woon seen programme ci alxuraan, daanaka seen doom daaw jàng alxuraan. Sëñ Modou Guèye bokk na ci ñi gën a liggéey, ñi gën a liggéey ci capital yooyu. Ñu dem ba daara internat dugal sa doom daara ñu ko tiitaroo. Loolu liggéey na ci liggéey bu rëy rëy. Démb nag dafa am ku ñuy wax Ahmadou Makhtar Mbacké, ndeysaan, koo xam ne xale la, foofu la jàngee primaire, fa la amee BFEM ren, bind benn téere bu am solo ci français, ci ay poème. Waaye ni mu thématisé téere bi rek moo njëkk a yéeme. Amul daanaka wet gu mu bàyyi wudul ne def na ci benn poème. Muy ndaw xam ne ñoo fa teewoon, nee na ñoom ñu ngi doog njëkk a gis ci ndaw lu toll foofu ci am njàng bind ab téere. Ñu ko doog gis bind ab téere, nekk ci classe yooyu, classe boobu di doog am BFEM, bind ab téere, ñu ko doog gis. Mais téere bi téere bu riche bu am solo. Kon loolu day wane ne meññet mi ñu yor bu ñu ko suuxatee rek, njëmbat mi ñu yor bu ñu ko suuxatee rek, dana am meññet mu rëy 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 rëy. Kon ñoo ngi ci encouragé ñëpp ñu bind. Di wax ne nag ñi bind, benn kii rek laa ciy wax, benn nu ñu ko waxeeti, benn laabire rek laa ciy wax. Mu doon wax mooy ñu fexee roy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci aw mbindinam. Dafa am basaata. Sëñ bi am mbindam daanaka néewaane loo ciy liir, loo ci xool di delluwaat ci ay dictionnaire yu ni mel. Day fexe ba ginnaaw ñu jariñoo ko tax dana ko yombal.
Ñu ko yombal.
Maa ngi ci doon wax ak men mbokk ne ko bu jublu woon a jëfandikoo loxo dëgg-dëgg daan ci xam dara, ndax wakaana Muqaddamatul Amdaax bi nga xam ne jëfandikoo na ci, gis nañ ne gis nañ mboolem loxo yu ni gis nañ ne am nañ jafe-jafe ci yenn baat yi. Kon li tax rawatina lu jëm ci wàllu xam-xam lu ñu war a jariñoo lépp, mu indi ci basaata googu, mu yombal googu nga xam ne moom day da nga ci day jàpp ni lool. Loolu nañ fexe ba kuy bind di ci war di ci bàyyi wàlla xel, fexe ba ñi ngay bindal mu jege leen, ñu mën ko jariñoo. Loolu rek lañ ci amoon ci liñ ci wax ci wet googu. Xanaa di encouragé it, di wax it bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñooy ñi Yàlla dénk dara, ñu fexe ba di móolal mbokk yi seen téere yi. Bari na ñu bind ay téere di ay ndaw, di ay jàmbaar, waaye mënuñ koo génne. Kon ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen alal ca ñoom it, buñ mënoon, buñ sañoon mën a nekk ay bindkat ba bind, am na ñu bind, nañ leen produiral seen téere yi, génne leen ko. Loolu rek lañ ci am ci liñ ci soññee ci wet googu.
Jërëjëf Sëriñ Alxaaji ci tontu bu am solo boobu. Wax nga lu am solo, muy ndaw loolu nga xam ne bind na ab téere, te fi mu ko bindee daanaka ma def naa wax ne sax gis ku bind ab téere ci at yim am ak fi mu toll ci wàllum njàng néew na ñu gis ko. Kon loolu Tuuba ndamam la.
Te day wane rek ne Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, mel ne sëriñ bi mel na ne Yàlla tàggatal na ko ay ndaw yoo xam ne pare nañ pour tasaare njàngale mii nga xam ne moom la fi bàyyi. Bindkat yi tamit loolu nga ci wax rek, buñ dee bind ñu gën a sàmmonte ak li ñuy bind, mu doon loo xamante ni lu yomb lay doon ba ñu koy bindal man koo jariñoo. Xam naa ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di jéggulu ci coono yi. Xam naa jataay bi moom mel na ne xaw naa ànd ak ay coono tuuti, waaye ñu ngi koy jéggulu bu baax a baax. Xam naa ko dañ lay jox kàddu gi nga tàggatoo, ñu yëkkati jataay bi ba yeneen jëmmi jamono.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbacke, kàddu gu mujj gi di tàggatoo gi de moom kàddu cant la rek. Ñu leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala sunu jataay bokk ci ëpp njariñ ci sunu dund.
Amiin.
Seen dem ak seen dikk yëpp, Yàlla na ko Yàlla def jéego yiw, Yàlla na ci Yàlla fay lu kawe seen jot. Yàlla na jataay bi nekk jataay bu am njariñ boo xam ne ñi koy topp ñëpp danañ ci mën a jariñu. La ca des nag moom mooy lépp lu ci feeñ ci lu am njariñ, loolu rek mu nekkoon suñu yéene, suñu mébét. Waaye lépp lu ci feeñ ci loo xam ne lu ñàkk am njariñ la, ñu ngi ko jégalu. Ci xam ne rek wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon lépp dana rafet, dana jariñe. Di nuyu sama mbokk sëriñ daara yi bu baax a baax, di leen sargal ci liggéey bu tedd bu mag bi nga xam ne ci lañ nekk. Di xam ne it ni ma ko waxee jamono gi nekk rek, seenu dongalaa, mboolem ku yëngu ci jàng ak jàngale, sab dongalaa, sab taalibe laa, sab jaam laa, ci lépp laa, ci lépp loo yittewoo ci man rek, Yàlla na fekk muy lu ma man. Ndax boobaa rendre le service naa ci sawar lool. Loolu moom ñu ngi koy seeral suñu borom subhanahu wa taala, di wax ne buñ ko mënoon day nekkoon jëmm yu bari, daara bi ne danañ fa xëy, donte raxas wanag yi la ñuy liggéeyee, ñu raxas wanag yi mu leer na rek liggéeyal naa suñu daara ak donga daara yi. Foofu lañ nekk suñu diggante ak ñoom. Amuñ kenn ku ñu jiital teg leen ci, déedéet, ñu ñoo jiitu ci ñëpp ci jamono teel. Yàlla leen Yàlla aar, sàmm leen, taxawu daara yi bu baax a baax a baax, mot li yéene yi bi barakatul qur'aanil karim. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Alhaaji. Mbokk yi, kon yéen ñi doon topp seen émission bii di Allahu wal Qalam, lii mooy jataay bi ñu leen andiloon tey. Ñu àndoon ci ak sëriñ Alhaaji Njaay Seex Ndindi, sëriñ daara, doon jàngat téere boo xam ne du ko bindoon rek jëmme ko ci mbir yi nga xam ne mooy sawarloo gone gi ci jàng alquranul karim. Yaakaar naa jot naa andi tomb yu yaatoo yaatu ci biir téere bi yoo xam ne du jar ñu ci jaaraat. Émission bi nag li ko tax a jóg rek, niñ ko baaxoo waxee waxtu wu ne, mooy génnee bindkat yi nga xam ne ñoo nekk ci biir yoon wi. Mbind moom rek yemale wuñ ko ci benn làkk bàyyi beneen ba ca des, moo xam muy ci arab lañ ko bind wala wolof wala muy ci français ba ci sax yeneen langue yi ci des. Incha allahu taala buñ gisee ñu ci bind te mu laal yoon wi wala ki ko bind bokk ci yoon wi, def na ko dalal ci jataay bi. Doon émission woom dañ koo jagleel mag ñi nga xam ne ñoom lañ xam rek bàyyi ndaw ñi, déedéet, waaye ñëpp a ngi ci biir. Képp kuy bind daal wala képp kuy yëngu ci wàllum bind, jàppal ne bis mën naa ñëw ñu dalal la ci jataay bi ngir jàngat loolee nga jot a bind ngir nit ñi mën koo jariñoo. Di sant bu baax sëñ Mbàkke Mbegere mi nga xam ne moom lañu àndal, mu doon ko sawar lool ci émission bi, waxtu wu ne di ko ànd ak ñun, di ko jàllale tamit ci anam goo xamante nit ñi dinañ ci mën a jariñu. Di sant sëriñ Mamour Touré mi njiitu seen bi di Alxadimiya ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak moom di liggéeyal sëriñ bi ci barab bi, di ñaan Yàlla gën koo sàmm, gën koo aar. Suñu Alaaji, ñi ngi ñaan suñu borom gën laa dëgëral, gën laa sàmm. Dëgg Yàlla ndam nga ci képp ku yëngu ci jàng ak jàngale, rawatina lii di alquranul karim. Gis nañ ne yitteel na la lool, ñor na la lool, te yaa ngi taxaw di défendre daara yi ci côté yépp ni nga ko manee ngir gën a jëmale kanam daara rek. Yàlla na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala gën a guddal saw fan, gën laa aar, gën laa sàmm ba naal yépp nga àggale ko, te kàttanal mbooleem sëriñ daara yi ba seen mbir yépp ñu mën ko àggale. Ndax Tuubaa moom nañ koy waxee daara la rek, xëy na daa dem ba xumb, waaye sëñ bi mu koy sanc daara moo taxoon mu sanc ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.